Mu ngi noonu, ñu dooree ko nag ak santé bi. Santé bi nag, Assane, boo sàggantul danañu tàmbali grève 5 fan, maanaam daal 5 fan yoo xam ni ku fi fas yéene wopp na nga xam ni ñi la fas yéene faj nee nañu ñawaatoon ni dañuy faj, duñu fas se xànc ak moroom ma, ndax dañoo am leen naqari, ndax la ñu waxante woon nguur gi neen nguur gi def ci dara.
Dañoo
fas yéene jublu ci grève, maanaam téye seen loxo.
Lu waral loolu?
La ñu waxante woon ak nguur gi defuñu ko.
Lañ waxante woon ak nguur gi, nguur gi defuñu. Mais ñoom li ñu waxante woon ak askan wi ñu ngi koy def.
Waaw, ñu ngi faj nit ñi.
Waaw, man sooy bu
Waaw.
Hôpital nag man war dëgg Yàlla duñu war a xoolaat la, ndax man hôpitalu Sénégal yi ñooy hôpital yi gën a jafe am paj fii ci Sénégal. Maam seenum faj dafa seer. Am na ci hôpital yoo xam ne boo demee bala ngaa dugg dong ñu ne xool la la daal, ticket yi ngay dagg dong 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 mën naa fay ay salaire. Ticket yi ñuy dagg dong mën nañoo fay salaire waa hôpital bi, ticket yi rek.
Ticket yëpp.
Ticket yi ngay dagg ci bunt bi rek mën naa fay salaire waa hôpital bi. Te hôpital boo fi dem ma nga fees del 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 del.
Waaw, ticket moom dafa cher moom.
Waaw, léegi yow hôpital yoo xamante ni maam bu fekkoon xam nga lu ma def lu fu war a am, xam nga fu war a am kii, fu war a am doxu ñaxtu. Maam nga jékki-jékki forcé say loxo. Mooy foo xamante ni xaalis du fa génn. Bu weer dee day am ku dem ci gouvernement bi, kooku daal di koy duwel ab saagam mu ñëw teg woo gaa yi fay leen wala mu weer sil leen. Weer dee nag kooka daal di demut dem, amut xaalis, amut lu mu leen fayee. Waaye hôpital boo fi dem la fa nekk ay millions nekk ci hôpital yi, ay millions. Yow nit ñaa ngay ñëw di faju, ña ngay fay li ñuy fay kay fay leen ci nit ñi, loolu lay jariñ. Ginnaaw nit ñaa ngi dem di faju di fay, duñ fay ña nga xam ne ñooy employé. Normalement gouvernement bi sax wërtoon a jël benn hôpital di leen fayal, ndax nit ñee fayal seen bopp. Wala léegi bu fekkee ni gouvernement bi mooy fay hôpital yi, kon nit ñi waratuñoo fay feebar faju. Maam képp ku feebar da ngay dem faju ci gratuit, dem ñibbi. Bu weer dee gouvernement bi fayal ñu. Waaye nag mënuñu gouvernement bi fayaluñ, ñun ñooy fayal suñu bopp ba pare ñoom ñuy jekki-jekki nii yéen a ngi fayal seen bopp, ñi ngi jot ci xaalis bi, waaye daal dañuy fas suñu loxo ndax gouvernement bi dañoo war a dolli xaalis. Kenn du leen dolli xaalis.
Ah non, ñoom est-ce que amuñu ay càkkute fi ñu doon sàkku ci nguur yi fi ne? Am yuñ manqué, am yuñ
Ma ni son bu li manqué wax naa ko ministre bii ñu fal. Ministre bi il faut que muy guddi gi wërta nelaw.
Lu tax?
Bu 21 heures jotee dafa war di dem ci hôpital yi, maanaam surprise hôpital. Surprise hôpital.
Jékki-jékki rek di kii.
Hôpital, waaw. Tëdd ba guddi mu dem ci hôpital bi, ndax moom ci boppam bi mu defee kii dani néew yi ëpp lu ñuy dee Sénégal guddi la ñuy dee. Guddi.
Moo ko wax.
Waaw. Xool nañ néew yi dee comme ça tey jii bu fekkee 10 néew a dee, boo xoolee ban heure la ñuy dee, ñu ngi dee.
Ab néew nu muy dee, Assane?
Néew yi ñu ngi dee ci à part diggante.
Néew yi dee nañ ba pare, Assane, loolu la kii wax ba nga nee néew yi. Assane bu ñu fontoo waaye.
Naa foogoon dafa juum, wax na ko benn yoon. Waru ko.
Waaw, kon nit ñi dee.
Voilà.
Nit ñi dee ñu ngi dee ci diggante 23 heures minuit ba ay côté 4 heures 5 heures.
Ci la ñuy faatu.
Foofu la ñuy faatu. Léegi kon am na ñoo xam ne ñooy fanaan guddi. Léegi ñiy fanaan guddi, ndax équipe bu doy la, ndax mën nañoo fanaanee xool, ndax mën nañuy baagante, mën nañuy xool ki nga monteel jeexal na, naa gaaw rocc ko. Kii nii acte xam nii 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 ba bët set. Ndax noonu am wala ñoom it buñ demee ñibbi dañuy fopp seen ban wéeru tëdd wala. Ndax heure boobu moom ci boppam def na constat bi, xam na ne heure bii la nit ñiy dee. Léegi yow heure boobu la nit ñiy dee bari bay bëgg dee, ñuy lijjanti yooyu lijjanti googuñ ko, lan moo waral nit ñi dee noonu mel ne ay weñ, nga bëgg ni da ngay faste say loxo. Kon nag il faut que ñoom ñu taxawu Sénégalais yi, def seen àq ak seen yelleef seen diggante ak Sénégalais yi. Su boobaa Sénégalais yi ñooy taxaw ni gouvernement bi jàppale leen ñii, ndax ñi ngi ñuy jàppale, ñi ngi daj ci ñun lu ne. Waaye nag defoo li la war ci Sénégal, ci askan wi, ba pare bëgg gouvernement bi def si li war ci yow, loolu dees ko nangu.
Mënta nekk.
Sinon malade yépp génn doxu ñaxtu.
Malade
yi ñu tëral si la yépp ay génn doxu ñaxtu.
Ah, malade mënta dox, nu muy jógee?
Doxu hélas.
Néew bi dee. Waaw, li ngay sàkku de moom, li ngay wax noonu de moo am ci hôpital militaire yi ma jot a dem. Foofu moom 24 heures H24.
Ah, dañuy baagante.
Dañuy dugg di génn, di dugg di génn.
Mais looloo baax sooy bu.
Des fois ñu ñëw làmb sa yaram bi, xool ndax butéel bi ñu lay defal sax am ngi def effet. Di la laaj. Waaw, di làmb sa yaram bi.
Loolu moom militaire yi noonu la ñuy def.
Waaye bu 20 heures, 18 heures, 19 heures xisee jot, dañ naan nag benn mbokkam dutu dugg. Te malade bi nag mënulu dara boppam.
Waaw, loolu Waaw, vraiment day métti.
Te ki war di dugg duggut. Te mbokkam duggut.
Waaw, vraiment day
Kon kay nañ fexe kenn ku nekk tëdd ak sa mbokk, boo bëggee wonk ni ko sa tuur ndox, boo bëggee nangam, boo bëggee naan. Malade yi xam nga ne kuy sukuraat da nga mën a naan. May ndox naan, nga su may ma ndox ma naan, may ma ndox ma naan ba dee doo gis kenn ku la may ndox. Malade yi dee léegi kay bàyyi si mbokkam tëdd, bu bëggee naan mbokkam yëkkati ko may ko ndox. Waaye mbokkam du dugg te yow doo dugg.
D'accord.
Nay def surprise de wër guddi.
D'accord.
Malade kooku man bu ñëwee ñu ànd.
Surprise de wër.
Waaw, bu ñëwee ñu ànd guddi gi. Man naa ko def gratuite. Ñuy wër hôpital yi ba fajar, ma ñëw tëdd une heure de temps, ñëw liggéey si.
Ngeen ànd.
Loolu moom mën naa ko def te Yàlla tax, wër hôpital yi xool ñi ngi liggéey wala liggéey.
Loolu est-ce que ñun dinañ la ci bàyyi chaque jour nga wër hôpital ba fajar nga ñëw tëdd?
Hôpital la dañuy fajuwaale.
Waaw, mais mais Médecin kii, ministre de la santé am na équipe bu war a ànd ak def loolu.
Pikiraale léeg-léeg ñu pikiraale. Non, duñ ko wane hôpital yi.
D'accord, Ndiogu.
Waaw.
Ñoom dañoo fas yéene sumb grève boo xam ne daal dana toll ci 5 fan. Xam na am na nag ñoo xam ne moom jar nañoo yërëm ko, ndax am na ñoo xam ne chaque jour dañuy soxla jëlub doom wala piqûre wala perfusion wala rawatina ñuy def jalis ak yu ni mel. Waaye nag seen càkkuteef la ñu wax ne moom la état respecté wul ba léegi daal.
Waaw, xam nga sooy boo seetee, mës naa dégg lu benn kilifa muy wax ci métier yi nga xam ni defe naa Mame El Hadj Malick la wax ni biñ ko laajee dane métier moomu ñuy wax médecin neex na ko lool. Maanaam dimbali nit ñi, faj leen. Boo seetee médecine ay jamono, ñi nga xamante ni bi daanaka ñoo ko doon def, ay nit lañ yoo xamante ni yërmande lañu amoon ñoom pour di faj nit. Loolu mooy seen plaisir. Maanaam dafa mel ni rek enseignant yu njëkk ya.
Oui.
Nga xamante ni bi enseignant yi am na ñu bari ñoo xamante ni tey réussir nañ, mais dañoo dajeek ay enseignants yoo xamante ni jàng lañu bëggoon, maanaam jàngale lañ bëggoon. Li ñu xam ñu xamle ko. Ba tax na bu ñu gisaan élève boo xamante ni kii na, gis nañ ci moom ne kii kat ku am ay qualité la. Maanaam dañ ciy daj lu ne, dem ba seeti ay waajuram. Defe naa ne suñu premier ministre bi am na ci sax jaar-jaar ci ab enseignant boo xam ni joué na ci carrière am.
Oui.
Parce que bëgg jàng ba buñ koy cité mu nekk loo xam ne lu neex la, te loolu dal na enseignant yu bari yoo xamante ni bii tey yàgg nañ ko def. Ñooñ dañoo bëggoon jàngale. Gis nga médecin yu njëkk ya dañ la daan faj, maanaam boo amee mettit dañuy mel ni sax dañ lay bëgg ba am na pareen saa yi di nga gis sax ay ñoo xamante ni dañ dem faju ji fenn, dem ba jàpp ni infirmier bi sax da leen a nopp. Ndax
Ñu koy toppatoo.
Toppatoo bi. Ni ñu lay toppatoowee, ni ñu lay kiiwee, maanaam ñooñu dañoo bëgg métier mi.
Gis naa ko kii tubaab yi. Gis naa ko koo xam ne dog kii bi nga sol lu toll ci tànk yi xees, ma gis malade bi di siiñ.
Feneen lay dugal de, jàllal jàllal ala jàllal.
Xam nga dañoo bëgg métier mi. Moo tax pareen saay nit bu bëggee métier,
Waaw.
day métier mi lay gën a bëgg ka Lim ciy am Du nekk ay priorité am, mais lii nekk ay priorité am mooy li muy def.
Da koy jox àqam. Du ko xool.
Xam nga pareen saay c'est rare nga dégg ñu ne la médecin yi ñu ngi grève, lan la ñuy grève, ñu ne ay jumtukaay. La plupart luy dellu ci ñoom la. Li ñu war a jox fii indemnité lii, indemnité lii, li ñu war a jox, li ñu war a jox. Loolu nag defe naa ne gouvernement bi bi mu faloo, li mu njëkk a def mooy wax situation réew mi.
Waaw, fi mu toll.
Ne réew mi de fii la toll. Comprendre nga? Def bilan de santé réew mi, ñu teg rapport bi, ñu ne lii moo dal réew mi. Ñoom en tant que ñu nekk ay médecin, médecin xam na nit ki bu feebaree bay tàmbali di wér, mënta tëb tëb rek def la mu daan def.
Waaw. Oui.
Am na yu bari yoo xamante ni bi malade mënta tëb tëb di ko def. Réew mi nag lañ war a tuddee ne mooy malade boobu.
Da ngay wàññi lu bari.
Ñoom tey malade boobu biñ leen présenté bërki démb boo njaay wax leen ne leen nii la malade bi, fii la malade bi nekk, fii la toll. Ñu xool ñu ne jafe-jafe yii ak yii malade bi am na ko, ñi ngi ci.
Accord yi ñu leen digoon, ki leen ko digoon daf leen a nëbboon jàngoroy feebaru malade bi muy Sénégal. Daf leen a nëbboon ay chiffres, signé ak ñoom loo xamante ni bii na leen na pousse problème bi, mais parewut pour régler problème bi. Maanaam dafa tuxal problème, daf koy pousse. Pousse na ko ba mu jéggi yëf yi. Comprendre nga? Mais ñii bi ñu ñëwee dañ laa wax ne la lii moo fi ne. Lii fi ne nag la nga xam ni moom nga waxoon, waxuñu la yelloo woo ko. Ah kañ yelloo nga ko. Yelloo nga sax lu ko ëpp. Waaye nag balaa loolu di mën a ne, faaw ñu def lii ak lii ak lii. Premier ministre wax na ko l'autre jour, faaw ñu am njàng mu baax, plateau médical bu baax. Comprendre nga? Kon ci priorité yi ngeen. Léegi lu jar grève? Moo tax nag loolu nag foofu ngay poser ay question pareen saay ñu ci bari ñoo xamante ni bi ay syndicaliste la ñu ay kiiw ak yooyu, daf ci am ñu bari ñoo xamante ni ay politiciens déguisés lañ.
Politicien.
Waaw, moo waral ñuy teg ay jéego yoo xam ne bi c'est pour jaxase yëf yi. Parce que attention de, ñi nga xamante ni bi ñooy ñenn ñi am gis-gis, am kii gis li nga xamante ni moom la nguur gi di teg ak yooyu. Xam nañ ni lii buñ ko tegee yëf yi dina baax. Léegi nag bugguñu yëg carrément nag yëf yi baax. Moo tax fu ne dinañ activer seeni ñoñ ña leen fa nekkal ngir ñu jéem a indi jaxase. C'est pour delloo mer gi ci ñi nga xamante ni bi ñooy askan wi. Parce que askan wi bu ñu demee fii bëgg a faju, gisuñu kii bi, dañ lépp day delluwaat ci gouvernement bi. Comprendre nga? Et pourtant ña nga xam ne ñoo war a doxal, bërki démb gouvernement bi signé na pacte boo xamante ni bi c'est pour ñu bàyyi réew mi ci dal fii wak nangami at. Defe naa am na ay nombre d'années yu wax yoo xamante ni bi bu ñu ci rombee pour ñu jox nit ñi la nga xamante ni bi moom la ñu yellu, mais il faut ñu jooyanti.
Oui.
Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu wax. Donc bu ñu taxawee ne dañuy grève, dañuy def li jël coono bi transféré waat ko askan wi, parce que gouvernement bi mënut a joxe loo xamante ni bi néew fi. Naam priorité ngeen, mais tamit priorité yi dafa bari. Li nekk priorité moo bari. Parce que ñi fi jógee dañu yàq-yàq gu doy waar.
Oui.
Comprendre nga? Gu doy waar. Tey bu ñu continuer yëf yi di dox pareen saa yi, xam nga loolu mooy kii, xam nga pareen saa yi gouvernement bi mënut a dëkk di jàmbat. Wax na situation bi, am na ñoo xam ne ñi ngi wër plateau yi di ko weddi. Ñooñu c'est parce que dañu bëgg a jaxase yëf yi. Comprendre nga? Bu taxee ñenn ne dañoo gëm loolu, bëgg a wax ne ñi ngi def ay grève, bëgg a delloo réew mi ma foo xamante ni fi waru faa nekk.
Te ñu woote barki dem waxtaan.
Loolu jaadu te ñu woote nañ barki dem ngir waxtaan. Dem ñoom ñëpp demoon nañ. Nangu nañu signer. Je pense que am na yoo xamante ni bi wartaam. Donc nañu bàyyi politique bi ñuy dugal ci yëf yi.
D'accord.
Te dimbali askan wi. Askan wi dafa soxla fi mu toll nii ku ko jàppale. Waaw.
D'accord.